Alors, yëglekaay yi li ñu xëyee tey jile, altine 14 ci weeru octobre 2024, Cheikh Diop lañ ci àndal. Dañ koy tàmbalee, Cheikh, ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur, soxna Naata. L'Observateur dikkaat ci direction générale yu élection ak itam confession jëm ci li nga xam ne nag moom moo di bulletin yi, les chiffres fous donc des législatives la rek daal di pelu lu mel yenn ci ay tomb yoo xamante ni nag dikkaat na ci bu baax a baax moom L'Observateur. Tey jile itam daañu teewee li nga xam ne moom moo di lancement bu Sénégal Vision 2050, yenn ci axe yoo xamante ni itam daañu ko waxtaanee fa nga xam ne nag moom moo di ca Diamniadio. Njiit bu réew bu Sénégal itam dina rek daal di jiite lu ni mel. Wàllu mbëkk mi itam waxtaanee nañu ak itam xew-xew ca Jànke Maxa. Mu mel ni itam lu ni mel bokk na ci loo xamante ni L'Observateur dikkaat na ci bu baax a baax. Mu doon drame bu doy waar woo xamante ni daal dinay jur des familles des 25, 21 morts la rek daal di dippee lu ni mel. Conséquence jëm ci li nga xam ne nag moom moo di wàllug barrage bu Manantali ak itam lenn ci loo xamante ni xew-xew la ci mënees ko lire ci L'Observateur. Mouvement Yaakaar au service jëm ci li nga xam ne nag moom moo di askan wi, lu nu mel itam mi ngi ci li nga xam ne moom moo di wet gi. Lu nu mel bokk na ci loo xamante ni moom la L'Observateur daal di xëyee. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay.
Ñu jàll ci beneen yëglekaay muy Enquête.
Enquête dikkaat bu baax a baax ci séminaire gouvernemental rek daal di dippee lu di mel. À quoi, de quoi plutôt Diomaye a-t-il peur? Laaj la woo xamante ni moom la ñu samp, maanaam ana lan moo lan lay ragal. Bokk na ci loo xamante ni moom la Enquête daal di xëy fësal. Ginnaaw Enquête, beneen ab yéenekaay, soxna Naata.
Ñu xool, Cheikh, beneen bu xëyee tey jile, Le Quotidien.
Le Quotidien dikkaat ba tey ci dex wa bale fu ne ci yenn ci ay régions yi itam. Jàppal ne la ko dooree Bakel, Matam, foofee bëri na ci ay njaboot yoo xamante ni génn nañu si seen i ay makkaan ndax ndox woo xamante ni sonal na leen te xamuñu ana fan la ñu koy waxee. Ci la jamono itam état bu Sénégal leen ci ak yéex-yéex woo xamante ni nag moom la ñu nemmeeku ci mu moom. Page 2, 3 jàpp 5 bu li nga xam ne moom moo di Le Quotidien moom moo rek daal di dikkaat ci mbir mu ni mel mu ñeel seen ab njàqare, soxna Naata.
Ñu jàll ci beneen yëglekaay, Cheikh, Le Soleil.
Le Soleil national dikkaat bu baax a baax ci nouveau référentiel bu politique publique, la vision Sénégal 2050 dévoilée aujourd'hui. Xam ngeen ni lu ni mel tey jile bokk na ci loo xamante ni moom la ñuy waxtaanee ca Diamniadio, soxna Naata. Mu mel ni mi ngi ci li nga xam ne moom moo di jant bi. Moom Boubacar Camara itam, xam nga ne mi ngi doon janoo ak way taskatu xibaar yi ni ki démb, waxtaanee na lu bëri jëm ci li nga xam ne nag moom moo di nguur gi fi nekk, taxawaay wi nga xam ne itam fas yéene ko am ci réew mi. Page 2 bu Le Soleil national moom moo ci dikkaat, soxna Naata.
Ginnaaw Le Soleil, Cheikh, ñu ko Libération.
Libération dikkaat les Israéliens ak itam li nga xam ne le Prodac ak itam construction des domaines agricoles communautaires la rek daal di dippee lu ni mel. 2 milliards yu tombal ñett viré avant l'enregistrement donc du contrat. Mu ngi ci li nga xam ne moom moo di yéenekaay wile di Libération, soxna Naata.
Ñu jàll ci beneen ginnaaw Libération, Tribune.
Tribune dikkaat bu baax a baax ci rationalisation jëm ci li nga xam ne nag moom moo di dépense yi. Xam ngeen ne boobaak léegi bokk na ci loo xamante ni nguur ak président Diomaye bokk na ci lu mu waxtaanee. Mu mel ni itam lenn ci loo xamante ni nag moom la ñu nemmeeku ay ndaw yi ñuy o ca présidence. Mu mel ni itam lu ni mel bokk na ci loo xamante ni bokkul woon ca lañ doon oote. Thierno Alassane Sall itam bokk na ci li mu ñaawlu baax a baax mu soxal recrutement jëm ci wàllu politique, maanaam yaa ma neex woo xamante ni moom la ñu nemmeeku. Du samay kàddu, moom moo yëkkatee nu ni mel. Ginnaaw Tribune, beneen ab yéenekaay.
Ñu xool Walf Quotidien.
Walf Quotidien dikkaat ba tey ci élection législative yi nga xam ne 17 ci weeru novembre lañ nam amal lu ni mel fii ci réew bu Sénégal, diggante ki nga xam ne moom moo di ki nekkoon njiit mu réew file di Macky Sall ak itam Amadou Ba. Ana kan mooy sooxal sak morom?
Ñu jàll ci beneen ginnaaw Walf Quotidien, Cheikh, Les Échos.
Les Échos dikkaat bu baax a baax ci mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Lat Diop. Xam nga ne nekkoon na fi jëriñ ñu dénkoon wàllu ko tàggat yaram. Les avocats de Lat Diop obtiennent enfin donc le dossier, page 3 bu li nga xam ne moom moo di Les Échos moom moo ci dikkaat. Ginnaaw Les Échos, ñu àddu ci beneen.
Ñu jàll ci leneen, Cheikh, muy Bés bi Le Jour.
Bés bi Le Jour dikkaat ba tey ci présentation bu vision 2050. Xam nga ne loolee tey la fa nga xam ne moom moo di ca Diamniadio, le jour du projet la rek daal di dippee lu ni mel. Ñu gis itam Ab lonko woo xamante ni am na ci diggante Ousmane Sonko ak itam président Bassirou Diomaye Faye. Le procès du projet bokk na ci benn tomb woo xamante ni nag moom la ñu rek daal di ay yëkkati, ak itam dànqaafu woo xamante ni nag amal na ko jëm ci ay ñoñam. Bu fekkee kenn laale na ci loo xamante ni waru ci woon a laale, moom président Bassirou Diomaye Faye nee na nag duñ la solal mbubu avocat benn yoon. Ginnaaw Bés Bi Le Jour, beneen ab yéenekaay.
Ba tey yëglekaay li ñu xëyee tey, Cheikh, ñu xool L'As.
L'As dikkaat bu baax baax lu ëpp 131 ci ay hectares fa nga xam ne nag moom moo di ca Fulume jëm ci Sococim. Askan wa yeewoo ca wet googee nag nee nañu lànk nañu ba tëj ca ñag ba ne lu ni mel duñu ko nangu benn yoon. Bras de fer itam boo xamante ni moom la ñu nemmeeku boobaak léegi. PDS, dégg nga coow li nga xam ne moom moo ci am ba tey jilee, ñenn ci ñoo xamante ni daanaka mën nañ ne ca la ñu bokkoon ne rek daanu clamé alama xam fa mbaxane doone benn. Lu soxal itam revalorisation jëm ci pension d'indemnité ak leneen ci loo xamante ni ñeel na wàllu kër docteur, moom Ousmane Sonko ak itam ay dige yoo xamante ni amaloon na ko fii ci réew bu Sénégal. Benn ponk la boo xamante ni L'As dikkaat na ci bu baax a baax, moom président Bassirou Diomaye Faye ma nga ca wet ga. Ginnaaw L'As, ñu dikkaat ci beneen yéenekaay.
Ñu xool beneen, Source A, Cheikh.
Source A dikkaat ba tey ci lenn ci loo xamante ni naal nañu ko tey, mu jëm ci lancement wu référentiel Sénégal 2050. Moom Ousmane Sonko ak itam président Bassirou Diomaye Faye ñoo nga ca wet ga. Ginnaaw itam live boo xamante ni def na ko, jàppal ne Mody Niang risque gros bokk na ci loo xamante ni page 4 dikkaat na ci bu baax a baax bu Source A. Ginnaaw Source A, soxna Naata, ñu àddu ci beneen ab yéenekaay.
Ñu xaar tuuti, muy Sud Quotidien.
Ñu dem Sud Quotidien. Sud Quotidien dikkaat ba tey ci gouvernance économique jëm ci nguuru ki nga xam ne moom moo di président Bassirou Diomaye Faye. Macky assombrit le décor, lu ni mel bokk na ci loo xamante ni moom la ñu yëkkati mu ñeel xit bu njëkk bu Sud Quotidien. Leneen ci loo xamante ni ponk la wu nekk ca wet ga itam bokk na ci partenaires yi nga xam ne nag xamuñu ana fan la Sénégal daal di jëm. Mi ngi ci li nga xam ne moom moo di yéenekaay wi. Ginnaaw li nga xam ne moom moo di Sud Quotidien, beneen yéenekaay la ñuy yër.
Beneen une muy Record, tàggat yaram.
Tàggat yaram, Record dikkaat na ci CAN 2025 Malawi Sénégal ni ki ëllëg incha Allah daañu xaar lu ni mel, yenn ci ay coppite itam yoo xamante ni daañu ko gis ci li nga xam ne nag moom moo di wet gi. Libéré par la Fédération sénégalaise bu football, Jacobs rentre fa nga xam ne nag moom moo di ca Turquie, daanaka dana fa delluwaat. Benn ponk la boo xamante ni mi ngi ci page 6 bu li nga xam ne nag moom moo di xët bu groupe Futurs Médias wile di yëngu ci wàllu tàggat yaram. Avis d'expert woo xamante ni itam amal nañu ko, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 6. Pape Fall, ancien international, yenn ci ay kaddu yoo xamante ni yëkkati nañu ko, mu mel ni nag ku ko bëgg a xam mën ngaa lire page 6 bu li nga xam ne moom moo di Record. Record itam dikkaat ci li nga xam ne nag moom moo di premier galop hier bu Lilongwe, mu mel ni itam 24 lions présents. Iliman Ndiaye ménager mi ni mel ni mi ngi ci page 6 bu li nga xam ne moom moo di Record. Record itam mel na ni nag ku ndar képp li nga xam ne moom la yéenekaay yi xëy fësal, mënees na ko am 20 dërëm ci rond point yi wala boog ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi. Soronata, pàcc wu njëkk wi ñeel yéenekaay yi xëy fësal, ñaareelu pàcc wi daañu dikkaat.
Incha Allah, merci beaucoup Cheikh.
Deuxième partie bi fa lay taxaw.
Incha Allah dinañ taxaw. Cheikh, merci beaucoup. Dinañ xoolaat yëglekaay li ñu xëyee.